Taxawal ak looy sàggan sàggan yow jullit bi, sooy julli ba kàbbaar kàbbaar gi njëkk, maanaam takbiratul ihram, allahu akbar bu njëkk ci julli bi, jàngal ñaan bi balaa ngaa tari fatiha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne bi jàng na ñaan bi ginnaaw gi mu kàbbaaree kàbbaar gu njëkk balaa moo jàng fatiha, borom bi subhaanahu wa taala dina ko fay ay bénéfice yu bari, ay yiw yu bari, ba noppi dina nangu julleem boobu. Te lii sunna la bi nga xamante ne bi yonent bi daanoon na ko def lu bari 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 ci ay julleem. Mbokk yi, ñaan bi danga koy jàng ginnaaw boo kàbbaaree ba noppi balaa ngaa jàng fatiha. Déglu lan ngay wax: subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Ma bamtuwaat ko: subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa taala jadduk wa laa ilaha gayruk. Macha Allah, mbokk mi, lii lu am solo la. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.